Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Ba léegi yéen a ngi bàyyi xel surtout notre plateforme ci mel ni Sénégal Buzz ak fi nga xam ne moo di Sénégal Instant. Ki ñu jàkkaarloo dañu ko présenté, mu nekk nit ku spécial, nit koo xam ne mën naa ne vraiment dafa ouvert. Dañ koy bàyyi mu nekk mbokk yi ñuy suivre laata ñu dugg ci waxtaan wi. Le Pawlish, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa lay fay di nuyu nag moom Ali moom sama xarit la, yow it xale ba mu jom nga. Di nuyu site internet di fi ñëw tey heure bi ku ne il fait nuit, mais yéen bëgg ngeen lu xew ma leeral, lu jot ma leeral, di leeral sama bopp. Man sama bopp laa njëkk a leeral avant ma leeral bopp jàmbur, sama bopp laa njëkk a leeral. Di ñaanal sama bopp man yal naa gudd fan, yal na fi Yàlla bàyyi, yal na am sutura, yal na ma teraanga muur si daraja Seydina Muhammad. Lii ma sumb nii muy li may liggéey nii, koo bëgg nga ñëw jàppale ma ci. Jàppale bi néewul nga may ma, néewul nga sarax ma, ñëwul jënd li may jaay. Bu dee 100 la sax sama ñàkk la ba mën koo jox sama njaboot. Ñaanuma kenn, waxuma kenn dimbali ma, waaye ku ñëw jënd rek dimbali nga ma. Bu dee 2 dërëm la sax damay feer ñëw jënd nga ci man. Damaa ubbi mayga boo xam ne c'est-à-dire aw ma cantine, aw ma bitik, cin laa am. Sama doole fa la toll, cin laay ubbi di def nank par nank ba ubbi bitik. Su ma defee ubbi bitik, ku ne sa xel di bitiku mbagg boo gis xelam mi ngi ci magasin. Waaye ma def étape parce que sama doole fi la toll. Ubbi mayga Ouest Foire, place Sëñ Mor Thiam, foofu lan ma jox may ubbi foofu di jaay. Di nuyu Sénégal yi ma fay fekk si, ku ci mel ne Del Piero, Ifra, moom sama grand la, moo ma dooleel. Ku ci mel ne Jaraaf, ku ci mel ne Aline Fall, ku ci mel ne Aziz Seck Tànk Njagoro, di ci woo Maxu Subatel, di ci woo ñëpp, Aziz Thiam, seetaanu ma benn yoon. Xam nga nit kulu ñëpp dañ maa jàppale ci li may liggéey. Di liggéey nit fekk ci la rek dafa neex. Te damay jaay te xam naa li may jaay lan la. Propre na, set na, li may jaay xam naa lan la. Jaay ma yàpp gileem, jaay ma yàpp mbaam, jaay ma yàpp nag, jaay ma yàpp fas, yàpp xar laa jaay, xar mu ndaw, xar mu xamul dara, xar mu réglé, xar moom laa jaay. Ku bëgg a ñëw jënd, il faut nga ñëw dooleel ma pour ñëw jàppale ma pour jënd jaay li may jënd. Boo ñëwee ba tali nag bi, tali kii bi Case du Petit, foo laajte Pawlish fi muy jaay dina wax fan la. Dama ko jaay ba koor gi jeex ba ci laay liggéey, ci laa war a am tedd, ci laa war a dimbale sama famille. Ñëw leen ngeen jàppale ma, ñëw leen. Sama numéro nag ku bëgg livrer 77 442 17 03, 77 442 17 03. Ñëw leen ngeen taxaw ma jàppale ma, bëgguma koo may, ñëw leen ngeen jënd. Loolu nag feer la ci man, parce que àdduna dafa toll foo xam ne maye dafa metti, bu ñaan dafa metti, bu la mayee nga rus, bu la mayee nga rus. Kon ñëw leen ngeen jàppale ma, ngeen ñëw jënd ci daraja yonent bi. Wasalaam.
Mais Pawlish, tey gis nañ ne démb nga lancé li ni mel, mu bëri ñi nga xam ne mën naa ne ñoo di ay sénégalais ne Pawlish war nañ ko mën a gis ay yeneen action ba ci tey muy ubbi li nga xam ne moo di Mayga. Inspiration fu la jógee, loolu lan moo tax nga mën ne da ngay tijji li nga xam ne moo di Mayga?
Waaw, parce que sama rêve la, lu ma yàgg bëgg la, lu ma bëgg la. Xam nga àddina loo bëgg rek xam ko rek day neex. Dama ko bëgg, dama ko xam, parce que man ba ma ñàkkee ci Mayga laa doon lekk. Su ma demee ba delloo njukkal Mayga war na ma, su ma delloo ba joxaat Mayga cër war na ma, parce que Mayga lekk bu noble la. Kilifa yi moom lañ bëgg, star yi moom lañ bëgg, ñi moom lañ Mayga ku ko jàppee lu ñàkk fa yaay nax sax. Mayga lekk la, lekk bu ñëpp mën nañ cee dundee. 200 nga lekk, 100 nga lekk, 300 nga lekk, 400 nga lekk. Kon dimbali njaboot, dimbali njaboot bu neex la. Mayga dama ko bëgg man, parce que ba ñàkkee 200 laa doon reeree, mburu liibar 15, mayonnaise 5, pomme de terre 100 francs, tuuti soble, te dama koy reer mu sedd sama xol ma suur. Kuy bi sama biir foo ni gileem laa lekk wala ñay wala gaynde. Lekk bu am barke day neex, te li may jaay day am barke parce que sama ñaq laa ko daan, sama ñaq laa koy jaayee. Ku ma ci bëgg a dimbali, ku may seet ci àddina, ñoon fekk ma foofu.
Nga ñëw jàppale ma ci li may jaay, bëgguma nga may ma. Ñëw nga jënd ñaar dërëm bi nga jënd sax damay faire pour nga jënd ci man. Awma complexe pour jaay ko nit la, awma complexe pour servir nit ñi nit la, awma complexe pour toog ci mbedd bi jaay ku ma ci fekk fa nga te yàpp neex laa jaay. Sama loxo moo tax ma tuddee mayke bi neexiree, boo ko lekkee da ngay reetaan, moo tax ma tuddee ko neexiree. Mënoo ko lekk te doo ree, moo tax ma tuddee ko neexiree. Ku bëgg a jënd neexiree rek sama numéro gi noonu, ñëw leen ngeen jàppale ma, ngeen taxaw ma. Waa Europe ku bëgg livrer, Mali, Burkina Faso, Gambie, di woo sama xarit yëpp. Képp koo bëgg dëgg te mës laa reetaan loo, te nga mës a seddal sa xol, ñaanuma la, ñëw la nga jënd ci li may jaay ci darajaay Seydina Muhammad, waaw.
Mais vraiment mu nekk lu nice, ah, mi ngi ciy jàngale lu am solo, mooy ni que ndaw da nga war a mën a dem daani sa doole ci n'importe nag liggéey boo xam ne mën na yaa ngi koy def. Mais Pawlish, dëkk bi neex na de, ndax ah kenn du la wax. Déjà gis nañu démb li jot a xew yëpp ci mën nañ ne tudd bi nga xam ne Aziz Ndiaye moo ko doon def foofee nga xam ne moo di ci doonu Almadi. Coow li ci jot a xew yëpp, déjà nag nga dundee li nga xam ne moo di xew?
Xew mi képp ku ko def coow doo nit, ku ko indi coow doo nit. Def na li war a def, rey na li mu war a way, rey na li mu war a rey. Nit ñi te wuyu nañ ko ci, taxawu nañ ko ci, mu dimbali jabaram, sagal jabaram, sagal yaayu jabaram, sagal mbokki jabaram, sagal ñiy seetaan jabaram, sagal na xale bu jara sagal. Aïcha xale bu jara sagal la, xale bu toogee rek le muñ xam yaay kan yaay nekk ci internet, kenn musulaa gis nga def ko bon, musa wane sa jumbax, musa wane sa lenn loo xam ne nit dala ci xeeb. Bu la Aziz jëndalee 60 or da kaa war, mérito na mu jënd ko ay or yu bari, parce que xale bu toogee fi war a toog dara jom ko ci àddina, te xale la, mérito na or de, mérito na diamond, parce que fa la toll, xale bu rafet la, xale bu neex a defar la, mérito na lu ne ci àddina. Kon bu ko Aziz defalee kana naan gàcce nga def Aziz. Ni teg ay milliards yéenewul jabaram juróom, ni teg am 100 di may jabaram 100 francs, di may keneen 1 million. Sa jabar moo la ëmbal 9 weer, ëmbal la ay say doom, nga xasaw, sa gémmiñ di xeeñ, des fois nga sawal, des fois nga def kaka, sa jabar fóot, des fois nga géex, sa jabar muñ, des fois nga def lu ne wax sa jabar muñ. Kon jabar dañ ko war a tarbiyu, jabar dañ ko war a wormaal, jabar dañ ko war a taxaw, parce que nag ku la ëmb, ku la nekk ak yow di góor sëcc, ni góor sëccee, pokotaanu góor ni mu xasawee, géexu góor ni mu salte, yuutu góor ni mu dangee te ri tax nit di ko muñ di ànd ak yow ci kenn. Kon jigéen war na ko, jigéen lu ne war na ko am ci néegu sëyam, bu dee bëgg na sëy, bu dee toog na pour sëy, lu ko góor defa dakaa mérito ci àddina.
Donc da nga ñaaw lu coow li nga xam ne mën naa ne tey sénégalais ku ci bëri ñu ngi koy wax naan Aziz dafay yàq wala li muy mën a ko woote ay jàng, ndax bâche bi dafa rëy, li fa jot a xew daal.
Doom lan moo ko gën a rëy ci àddina? Yàlla xam lu wax ci àddina. Du ma la garantal gudd fan benn, du ma la garantal dinaa la may teraanga ñaar, du ma la garantal doom. Nit a ngi def lu ne ci àddina pour am doom, nit a ngi wër fu ne ci àddina pour am doom, nit a ngi xeex pour am doom, nit a ngi si yàq nit pour am doom, nit a ngi liggéey nit pour génn nit génnaa pour am doom. Bu la ko yàlla mayee, sagal sa doom, sagal ki indi doom ci, sagal ki tax nga am doom ki, muy sa yaayu jabar, muy sa yaay, muy nekk sa ginnaaw jabar. Li mu def nii amul leen lu ci ñaaw, sagal na jabaram, tar bi teral na jabaram. Loolu moom boo ci duggee doolee am ndam ci man, parce que li mu defal jabaram la nit war a defal jabaram bu bëggee sëy. Te kii sëy ëmb 9 weer, ngay jëfte kew, ngay jëfte suuf, ngay jëfte saabu, ngay jëfte mbokk. Am na ñoo xam ne dañuy jëfte sax tiflit, ku nekk la ngay jëfte. Am na ñoo xam ne saabu la ñuy lekk 24 heures ci 24. Am na ñoo xam ne dañuy jël suuf di ko mëq 24. Kew nag ni koy jëftee bari, nit di ko jëftee ni biir mel, da ci dugal saabu, di ci dugal kew, di ci dugal omoñaak, di ci dugal carbonate, lépp noonu ngay jëftee. Kon kooku bu amee doom bu tar sagal ko ba àdduna bi xam ne sagal ko ko. Aziz li mu def, képp ku ko iñaan doo nit, wala képp ku ci wax lu bon yow doo nit, parce que li mu def nii da góor di góor gu baax di defal jabaram. Aziz gàcce nga la.
Mais est-ce que Aziz ki nga xam moom mi nga xam ne moo di Aziz, est-ce que war na mën a yor ñaari jabar?
waaw,
Ndax tey ngi ngente mën naa ne sa taw ki nga xam ne moo di sa ñaareel gisuñ fa li nga xam ne moo di axawal yi.
Yow sa papa ñaari jabar la am.
Man sama papa am na ñaari jabar.
Lu tax mënu ko yor? Yaa sa papa mën a yor ñaari jabar, ma papa moo war naa mën a am ñaari jabar. Xanaa du nit. Nit ku ne teraanga yorul jabar, alal yorul jabar, xam lu yor jabar? Xol moo yor jabar, ni ngeen mën a defaree. Adduna moo toll foo xam ne yow des fois da ngay génn sa kër bàyyi fa sa waajur am ñaari jabar, nga bëgg a lijjanti ñaari jabaru jàmbur. Lu tax moo tax mën am ñaari jabar?
Coow li daa bëri.
Déedéet, c'est ba yow seen kër am na xam ne coow yow il faut génnoo ko. Képp ku yor ñaari jabar coow day am, parce que xol yi ñoo yemul. Xarit ak xarit sax dañuy ànd, keneen ki fii la beneen xaritam. Lu tax mu tam ñaari jabar?
Mais est-ce que jàppaloo ne kee bu ñëwoon coow li dina gën a mën a wàññeeku?
Déedéet, kee kenn xamul lu ko téye ci àddina, xamul dafa nekk en état, kenn xamul dafa feebar, kenn xamul dafa myope, kenn xamul ay tànkam day metti, kenn xamul ni xolam neexul, kenn xamul lan la.
Mais Pawlish, dafa am lu garaaw tamit de Thiam, maa la koy wax sànq, dafa am loo xam ne man démb maa ngi koy dégg, maa jëli woon bàjjanu ñi nga xam ne ñoo di Aïcha.
Waaw, wax lu leen de caméra ngay wax de.
Maa ko jël Sénégal instant lu ko weddi li may wax dugal sumay vidéo di nga ko gis. Nee na ñun Aïcha xamul li nga xam ne moo di wujjee.
Waaw.
Donc lu bari xew dafa de lu xew.
Déedéet, xam nga dëkkuma ca kër ga, wujjeewu ma man, aw ma wujjeewu ma, takkuma kuy wujjee, aw ma beneen jabar.
Waaw.
Ay saa boo xam wujjee da nga koy laaj famille Aziz moom foofu mi sëy, nga laaj ko ma ci laaj day mel ne ci biir kër gi laa dëkk, dëkkuma ci kër gi. Am naa droit wax daal Aziz mi leen takk ba yor leen mën na leen yor. Aziz takk ba takk leen kon mën naa yor ñaari jabar.
Ah, mais coow dina tëb de.
Mais dëgg la. Déedéet, àdduna moo tamit, àdduna moo demee noonu. Ku jiitu ñu ne solo su rëy wi. Miss nekk nit ku baax, jigéen ju mën a sëy, jigéen ju xam sëy, jigéen ju fonk sëy, jigéen ju fonk jëkkëram, jigéen ju fonk ay korom. Miss la njëkk a tagg, Miss la njëkk a takkal or, Miss la njëkk a jëndal kër, Miss moo njëkk a dégg daali ñii seen yaay génn àddina mu uuf leen, jooyuñu seen yaay, jooyuñu seen papa, Miss mooy seen yaay, mooy seen papa. Loolu rek jigéen boo defee ci kër rek gàcce ngaalama. Ay doom wujjam xeeluwuñu ko, yàquñu deram, wax ci moom lu ñaaw, jëfiñu jëfin bu ñaaw. Li waral loolu, pap jëkkëram a ko may jàmm, yaay Aziz may ko jàmm, ay mbokk Aziz may ko jàmm. Bu ko yaay Aziz xataloon wala Aziz xatal ko, kii génn àddina doom tey duñ am jàmm ci kër gi, parce que nag moom la fi Yàlla teg. Kii génn àddina Yàlla na ko Yàlla xaraa àjjana, mu uuf leen, xool li ko neex ak li ko naqari, xool li metti li mettiwul, uuf leen, ñooñu def ko yaay. Kon Miss gàcce ngalaama.
Mais gisoo ne xale bi ba mu ñëwee ba léegi dafa xaw a ci ménage bi.
Parce que xale bu rafet nag, nit ku ne nit la. Xale bu rafetee ay bëjëm set, say tànk set, nga leer, nekk xale bu ndaw, rafet lool. Aïssa dafa rafet,
Waaw.
Aïssa dafa correct, Aïssa macha allah dafa jekk. Amaana nit ñi ñooy génne seeni ménage, seen tiktoker ñoo bon, ñu yore si nab ñooy tas sëy yi. Géwal yu gëmul dara yi, géwal yu bëggul dara yi ñooy tas, ñooy ménage sëy yi. Géwal yu xamul seen bopp ñooy yàq sëy yi, ñooy ñëwee ci xale, xale loo ko wax loolu lay jàpp. Ñooy nekkee ngay sinap naan Aïssa yàlla fi Yàlla teg, day jàpp ne moom la fi Yàlla teg te Yàlla teg ko fi de, Yàlla teg ko fi de, Yàlla teg ko fi dugal rek. Ñooy nekkee ci sëy ab paawu géwal wala meeru géwal yow naan ko yaa yow yaa sëy ci kër gi, yow la fi Yàlla teg, déedéet. Xale da nga koy wax loo xam ne mooy moo nekk ci noom, mooy sax ci noom. Xale boo ne ko yow la fi Yàlla teg daa jàpp ne moom la fi Yàlla teg. Orkani miss mi nekk ci kër gi lépp fa la ko fekk, muy métti fa la ko fekk, muy neex fa la ko fekk, muy naqari fa la ko fekk, mu toogaale muñaale ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Kon moom ñoom ñaar la fi Yàlla teg. Damay balaamee ñi yor seen téléphone yi, ñoom ñoo yàq sëy yi. Ñu yore seen téléphone yi ñooy tas sëy yi, ñooy yàq kër jàmbur yi. Aziz moom it na am fulla, fulla goo xam ne na épargner ñi nekk sur internet, ñi nekk sinap, ñu bañ a dugg këram di influencer jabaram. Jabaram xale la, xamul dara, loo ko wax loolu lay jàpp. Te influenceurs yi ñooy tas sëy yi. Si man influenceur dugg sama kër, ku dugg sama kër man noq la, noq la, mën a lu nit ma sa noq ci àddina. Barke Seydina Muhammad, influenceur dugg sama kër parce que xam naa li ñuy wax. Damay génn ñu naan ko waaw jaara yow la diw, yow la surtout bàyyi laay, yow fii nga bokk, war ngaa def lii, war ngaa sëy lii. Heureusement ba sama jabar dafa matir, dafa xam ni ma ànd ak moom, dafa xam ni ma sëy ak moom, dafa xam fi ma ànd ak moom. Ba may ñàkk laa ko xam, ba tey damay ñàkk, mi ngi toog muñ, du ma dugal sama sëy kenn muy tax sama sëy. Aziz Yàlla may na ko lépp ci àddina, Yàlla may na ko tur, Yàlla may na ko teraanga, Yàlla na ko muurloo, Yàlla may na ko yaay ju baax, may na ko papa ju baax, may na ko ay rakk yu baax. Xam lu des ci moom Aziz, mu xam moom mooy kan, xam fi mu bokk, xam moom lan la, xam lan la mooy, c'est-à-dire du alal. Aziz xaalisu combat du compte bi du juum, xaalisu oto du juum, xaalisu jado du juum. Na épargne xaalis bi tuuti, tal fameem te tal na leen, gën leen a yaatal, gën leen a muur, gën leen a xam mooy kan. Tal fameem bi nekkul da leen abandonné, da leen bàyyi. Influenceurs yi lay épargne këram.
Waaw, ñi nga xam ne ay waxkat lañ.
Ndax bu ñëwee ci Miss ne ko Miss yow la fi Yàlla teg, yow la fi Aziz teg, ñëw ci Aïssa yow la fi Yàlla teg, ñoom ñaar xol yooyu du benn, nekk benn, ay xolu seytaane mooy dugg seen biir. Te influenceurs yi ñooy toj kër sëy yi. Influenceurs yi nañ téye seen, te ñoo amuñu jabar, amaanuñ jabar, amuñu gel, amoon nañ tas seen, nañ toog seen kër yi, nañ toog seen kër yi, bàyyi sëy jàmbur yi ni jaxase, ñooy tas sëy yi.
Dañuy wax ne ku ko moom parce que gis nañ fa ñu ay girif laa fa gis ak ñeneen ñoom ñooy waxal, ñoom ñooy wax.
Non non, man tudduma kenn, Girif sama waay la, tudduma kenn. Am naa droit wax influenceurs yi nañ téye seen làmmiñ yi.
Mais influenceur yi kan ak kan fa nekkoon déjà?
Non bari na, non bari na.
Waaw. Waaw.
Aïcha xale la, loo ko wax loolu lay jàpp.
Waaw.
Boo ne ko yaa dàq Miss, yaa gën a jongoo Miss, yaa gën a nekk xale Miss, yow lañ takk, yaay sëy, yaay jéeg.
Mais Pawlish, mais Aïcha yëngal na réew mi de.
Dama lay wax, mais xale bu rafetee mën na yëngal àddina.
Mais xale bi gis nga dem ci ay teraanga yi mu fa joxe.
Mais c'est normal parce que moo tollu ci teraanga.
Moom moo sëy, moom moo am doom, moo war a joxe teranga.
Dëgg la.
Mais am looy mënta wax ci environnement boobu. Bu joxee teranga du kenn ci àdduna, Aziz moo ko joxle woo.
Waaw.
Aziz moo ko dooleel, moo xam kii lan la.
Dëgg la.
Nit bu defee lu baax nañ wax ni lu baax la def. Aziz moom moo xam mooy kan. Nekkul ku ndaw. Kilifa la. Xam boppam.
Dëgg la.
Xam fi mu bokk, xam moom lan lay jariñ ci àddina. Aziz bu échecgee famille échec. Aziz bu jooyee famille jooy. Bu reetaan famille reetaan. Li mu def nii képp kuy nit ku ci mer yow doo nit. Waaye na encadré moom moo xam mooy kan.
Na lan?
Na encadré moo xam mooy kan moom.
Ah.
Influenceurs yi na leen dakkaloo seen kër. Na influenceurs yi toog seen kër yi bàyyi ñu sëy. Miss ku baax la, Aïcha ku baax la, ki leen uuf tamit ku baax la, ku mën a ku yor ñaari jabar yu rafet. Yàlla leen fi ngeen war a yore oto bu rafet ñu dawal, kër gu rafet ñu dëkk, piscine ñu sangu, lépp ko nag gàcce ngalaama ki leen defal loolu. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Waaye Aziz ku ne waaw doo nit yow, doo nit yow.
Mën na yor ñaari jabar. Mais est-ce que jotul tamit su nekkee am na leneen luy xewaat ñu fexe ñu gis ay jabar yëpp, ku ci mel ni Betty mu fël, ku ci mel ni Aïcha fël, ku ci mel ni Miss fël, ndax mën a noppi daal?
Waa Miss moom day togg ci ngénte li.
Waaw, mais tamit mu ñëw dafa gën a rafet rek.
Day tëgg.
Non, mu ñëw dafa gën a rafet.
Dama lay poser question, Miss day tëgg ci ngénte li?
Mais mu ñëw dafa gën a rafet.
Na Miss day baas.
Baaxul de, baaxul.
Ah, Miss day togg.
Non, non.
Miss day dafa nekk traiteur.
Déggoo ma ne la mu ñëw dafa gën a rafet.
Waaye xaaral, Miss dafa nekk, xamoo lu ko téye. Nit boo xamul lu ko téye, ñoom seen biir la xamoo lu ko téye. Ku la wax Miss nekkul wanu lor. Ku la wax Miss ay tànkam métti, ku la wax Miss amul leneen lu muy lijjanti. Ñëw force la, ñëw du force. Moom bu ay doom ñëwee ñëw na, bu jëkkëram ñëwee ñëw na, bu ay xaritam ñëwee ñëw na, kenn xamul kii si xam nga lu ko téye. Te wax leen lu rafet. Nit bu defee lu rafet da nga ko encouragé, Yàlla gën koo def mu gën a def lu rafet. Aïcha mu xam ni xale la, mu xam ni Miss yaayam la, Miss magam la, bu ko def wujju da nga koy def sa yaay, côtoyé ko. Boo toppee sinébar yi doo ko def yaay, da nga koy def moroom, di ko yab, di ko fontoo, bul déglu kenn, rëppul, xam ne kii sa yaay la, nga def ko bëtu yaay. Am na ay doom yu maas ak yow, am na rakk bu maas ak yow, boo xoolee ci moom la doo ko def wujju. Miss mi ku baax la de, ku yaru la.
Kenn du ko dégg de doo ko.
Billaahi yéen rek yéen a koy déggee parce que yéen wax ci ay turam mais déggu ko fenn.
Ah, mais c'était normal.
Non, non, ne c'est pas normal. Yow yaa ngi sabab am na jabar, est-ce que dégg nga jabar ji siw? Ñaari jabar la am de, est-ce que dégg nga mu siw? Jarul reetaan di nga siwal jabar baab.
Ay.
Liss, ñu génn foofu. Aziz am doom tuddee ko rakk ji bàyyi, naka nga gisee ànd boobu noonu?
Lii ànd nawle la. Rakk moom bu déggalee mag, mag déggal rakk, lii mooy war képp kuy nit rek war Aziz war na laa yee ci àddina. Képp ku baax rek Aziz war na laa yee ci àddina. Képp kuy nit ku baax Aziz war na laa yee ci àddina. Lii ànd nawle la, ànd rakk la, ànd mag ak rakk la.
Ndeysaan.
Lii Aziz li mu def lii dafa neex.
Ndeysaan.
Képp ku ci balaame doo nit.
Ndeysaan.
Képp ku ciy def leneen doo nit.
Ndeysaan.
Aziz def na lu baax. Ngénte la ñëpp a ñëwoon,
Ndeysaan.
ñëpp a ñëwoon, ñëpp a ñëwoon, ñëpp ku ne indi na lépp.
Karakat karakat.
Xaritu Aziz taxawaay bi taxaw,
Taxawaay la leen taxaw.
ndawtal yeeg indil ko nag, indil ko baas.
Mais ñooñu moom ay seytaan lañ, ñooñu moom ay seytaan lañ. Nag am
Mais Pawlish, na lay nekkee sa am sa xarit muy xew
Waaw, ñëw
barke Seydou
nga jàppale waaw.
jàppale ko.
bu Aziz ñàkkoon ak ma suul sama ndey duñ ko jox nag, ak ma suul sama ndey bu Aziz ñàkkoon duñ ko jox gileem, bu Aziz ñàkkoon duñ ko jox xar.
Ah.
Billaahi wallaahi wataalaahi, bu Aziz ñàkkoon nga xam ni amul xarit. Bu Aziz ñàkkoon li ñu def nii dañuy investir seen bopp.
Lu tax nga wax Aziz ñaar?
Lu tax wax loolu?
Merci. Ay ngeen Aziz ñëpp a teel a yeewu.
Waaw.
Xoolal loolu. Am na ñoo xam ne seen kanam yi seen laas yi fii danoo ragal nelaw Aziz mere leen.
Ah. Dëgg la.
Am na ñoo xam ne seen i yére ñu daawaate génne sol nañ ko pour Aziz bañ leen, Aziz bañ leen a mere parce que il faut ñu ñëwal Aziz. Am na seen mbokk yoo xam ne bu doon ngénte ak ma suul sama ndey doo leen gis ci foofu. Dëj bu amoon ci su démb bu amoon ku ci amoon dëj ci ñoom duñ dem ci dëj ba ngénte Aziz dañuy dem te dëj mooy farata. Bëgguñu Aziz, alalu Aziz dañ bëgg. Lii may wax nag nekkul dama leen xas mais baaxuñu, baax amul baaxuñu. Des fois nga yor sa kër sa rak bu nga bokkoon ndey ak baay dañ ngénte ak ma suul sama ndey doo ko jëndal xar. Aziz Ndiaye mii ko jëndal nag da ngaa investir ci moom di la jëndal laat nag nga jënd ko gileem mu jëndal la gileem. Ku am nu muy defaree la ko am.
Ñu am ñi kay ñoo war a defal ñu ñàkk ñi. Am na ñoo xam ne seen rakk ñi ngi ngénte, da leen di woon ginnaaw, du leen defal dara ci àddina. Seeni kër mi ngi am problème, duñ ndawtal seen rakk 1 million, seen yaay gi am xew am dëj, du leen jox 1 million. Aziz mi di ngénte nga yëkkati 1 million jox Aziz. Aziz la lay doy 1 million? 1 million plus 1 million lan la? Naafeq du ay naafeq ju bari dafa ne nit ki booy defal ki ñàkk nga soo ko defal. Aziz nga dawtal ko defal na boppam, nga ñàkkoon dawtal ngéntal na boppam. Ku jënd ay or ay 30 millions kon ngéntal na boppam. Waaye des fois di ay naafeq da ci dugg di kottate di jooya te jooy ñu dara. Des fois ñu tuddee seen papa doom duñ jooy.
Dëgg dëgg la.
Des fois ñu tuddee seen papa doom duñ jooy. Ba Aziz Ndiaye mi ñu tuddee doom, ñuy nekk kottante di jooy seen papa lu ko gën a rëy. Nga des fois nit tuddee sa papa mi nga sa papa bi la jur nga tuddee ko doom duñ jooy, da ngay def ah papa grand waaye loo jarul jooy. Mais Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye ñu tuddee doom ñëpp commencé kottante jooy métti dëj te rak ki Aziz li mu def loolu yéen xam nga ni ku ne war ngaa mën a tuddee yow ki nga bokkal.
Gris Bordeaux sax loolu la def jur doom.
Billaahi wallahi wa taalaahi, barke yonent yàlla Muhammad. Man ki ma tuddee doom bisu dama koy tuddee sama yaay la, dama ko bëgg, am na fu ma teg. Waaye lii war naa yee nit ku ne da nga tarbi sa mbokk, nit ku ne war ngaa jaamu sa mbokk. Des fois ñu tuddee sa papa wala sa yaay doom doo jooy. Aziz Ndiaye lañ tuddee doom ñëpp commencé jooy, mais xew mi ne dëj li waral loolu danoo am de, bu ñàkkoon kenn du jooy. Wala ni ngeen télé fees noonu géwal yi ñëw parce que pas yëpp a yeew, ñëpp a yeew, ñëpp a yeewu ñëw ngir Aziz. Lu waral loolu Aziz ku ñëwul dalay mere, ku ñëwul doo, ku ñëwul tey doo lekk xaalisam, parce que nag Aziz ngeen tam lii la gën a fonk ci àdduna. Mu ne ñëpp a yeewu, ñi doon teel a yeewoo, ñi sol ay tàkkal ma, ñi sol may, ñëpp a yeewu. Te xool ngénte Aziz, ngéntel ko am sax laay wax. Ma am càngar bu ma càmbar. Des fois nga nekkal sa sëriñ ci biir kër gi, di ko bësal ay tànkam, di ko fóotal, mu ñandoo nga fomp ko ci yére sa yére, bu tiflitee nga naan tiflit bi, bu raxasoo ko lekk ceeb bi, bu xiifee nga jënd ko mu lekk, bu boppam mettee nga daw, buy génn yi nga tëdd mu jaar sa kaw jël sa yére, bu dee sëqat nga ni yaram kala, bu jooyee nga jooy. Billaahi wallaahi jour booy ngénte ak ma suul sama ndey du la jox nag, du ñëw ca tudd ba, du xam tudd ba. Xooloo ki am alal buy ngénte, sëriñ si boo amul sax ñoo yee borom ngénte li, ñu ngi ñëw foo nekk, ñu ngi nii ci yoon bi, parce que daa am xaalis moo tax.
Dëgg la de.
Wala ñaari baat.
Lu wér.
Te ki la defal loolu, ki nekk sa biir kër, nekk sa bëkk néeg, di lekk ci yow, loolu lekk moo la ko jox. Boo ñandu mu fomp ko, nga tisooli mu def yaanam kallaa, du nelaw ngay nelaw, du lekk yow ngay lekk, du naan ngay naan. Boo amee ay ganu riche teg ko ci buntu kër gi mu xaar leen, kilifa yi borom alal toog ci kaw, nga yow sëñ bi nga toog ci kaw, yow ki la nekk guddee bëccëg toog suuf, te taalibe taalibe la, sëriñ sëriñ la rek, taalibe taalibe la, parce que fi muy jébbaloo lay jébbaloo, fi muy ñaanloo lay ñaanloo. Waaye buy ngénte doo ñëw ci ngénte, bu yaayam gaañoo doo dem fekk ko ci bàmmeel ba ñaan yaayam. Waaye xoolal ñaan ku am alal bu yaayam gaañoo tey, billaay sëriñ ba moo fay jiitu taxaw ci pax ba yore suufam ne day ñaanal yaay ki gaaño, parce que daa am alal moo tax. Nan yamale lépp ci àddina. Alal nag boo ko amee sëriñ nga, alal boo ko amee kilifa nga, alal boo ko amee mag nga, alal boo ko amee doo doon xale ci àddina. Nañu yemal lépp. Aziz nag yal na la sa teraanga muur ci dara yaay yonent bi, yal na la sa teraanga muur. Ñu nekk ci àddina lépp laay ñaanal. Te ma ubbi gargot bu rëy.
Waaw, balaa ngaa ñëw foofu, ñu xam naa ne fi lañuy jeexalee. Pawlish, géwél yi nekk ci xew Aziz bi di xeex di xëccoo xaalis, loolu naka nga koy gisee?
Ak i géwalam des fois géer ñëw nga jaawale ko géwal, am des fois géer ñëw nga jaawale ko géwal. Léegi géwal kenn xàmmeetu leen, géwal yi géer kenn xàmmeetu leen, ñëpp ay ñaan. Géwal yeeg géer yi ñëpp ay ñaan.
Mais ñaan ba siy xeex.
Ñëpp no ay bàddolo lañ. Su ma fekkoon daa leen noq noq yi leen nit ma sa noq ci àdduna. Xanaa xam ñëw laa bëgg a noq. Xoola léegi exemple dëj. Dëj nit ko génn àdduna, ñëwuñu wàcce kaamil, dina ñëw wàcceel kii papam gaañu kaamil, wàcce nu kii néew bi kaamil de. Kii am xaalis lañuy wàcce kaamil moom. Xool di nga wax ci kii am xaalis la ñuy wàccel kaamil, ki gaañoom gaañoo duñ ko wax sax ci ay mbiram. Ki am xaalis xoola dëj bu amee baas bu rëy géwél yi fees fa rek wala jànkat yi fees fa rek, jàppal ne kooku am xaalis. Des fois nga gis néew boo xam ne benn baas la doo fa gis kenn, nga xam ne kii ku ñàkk la, doo fa gis kenn. Waaye dëj boo gis jànkat yu mag yi ñëw fa, géwél yi ñëw fa, ñëpp ñëw fa, ah jàpp ne kii am na alal. Te xam naa ne ki ñàkk moo gën a def lu baax. Yow mi am alal yaa ngi tox, yaa ngi naan sàngara, yaa ngi def lu, mais alal moo tax ñu ñëw ci dëj bi. Ñëwuñu pour ñaanal la, pour yàlla di xaarale àjjana. Ki ñàkk nag Kenn du ko ñaanal te xaw naa xamoo ki ñàkk la Yàlla xaare àjjana, parce que moom deful ko alalam lu bon, deful ci lu bon, deful dara ci bon. Baasam wéet ki fees te du fa tari fatixa bu egg. Yow li ma benn fatixa, benn fatixa la am. Salaatul fatixa, bismillahi rahmaani rahim, te bismillahi rahmaani benn yoon koy bismillahi rahmaani rahim ne tekk ci suuf, kenn xamul lu ñuy wax. Xoolal dëgg dëkkaay jànkat yëpp bu wàcc jàng pare naan ñu ne fatiha, fatixa boobu ci la yem. Bu nee fatixa, est-ce que di nga dikk fatixa yëg ci kaw fatiha rek? Asalaamaaleykum nag ne ko ñaa ay fi xirista dam ay doxa jeex na. Te ki ñàkk ay waa këram ñoo ko gën a mën a dogal defal lu baax, ñaanal ko Yàlla xaare ko àjjana. Ki am billaay duñ ko tara ñaanal, parce que ñi ngi xool ku nu mën a wayaan, ñi ngi xool ku nu tara ñaan, ñi ngi xool ku bëgg a ñaan, duñ ko tara ñaanal sax. Néew boobu man laa yërëm. Moo tax yal na Yàlla suturaal, yal na Yàlla may mujj ko rafet. Ñu def ñaan. La ilaha illallah, sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Qul a'udhu bi rabbin naas, maliki naas, ilahi naas, min sharri waswasil khannaas, allazi yuwaswisu fi sudurin naas, minal jinnati wan naas. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yal na Yàlla defal mujj ko rafet ak sutura.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.